Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki SM Info, ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar, di nuyu gaay yëpp bu baax. Ñu commencé ko ci Brésil. Léegi président Brésil bi Lula da Silva moom génn na daal di wax ne jël sanction yooyu américains yi wala boog taxe douanière yooyu nga xamante ne moo leen américains yi imposé woon te mu mat 50% ci marchandise Brésil yi nga xamante ni ñoom dañ koy jëlee foofu ci États-Unis. Nee na loolu mbiri politique la, waaye nekkul loo xamante si ni lu jaadu la, mooy nekkul lu logique. Loolu la wax ci jenn wax joo xamante si ni journal New York Times jàll nañ ko. Wax na ñoom seen gouvernement, ñoom waa Brésil, ñoom pare nañ pour di négocier ak lu mën a doon, négociation yoo xamante si ni dana tax ña ñuy négocier ak ña ñuy négocier ku ci nekk nga gis ci say njariñ. Waaye nag nee na démocratie Brésil moom ak seen souveraineté, ñaar yooyu moom kenn du ko teg ci taabal di ko négocier, mooy seen démocratie ak seen souveraineté. Léegi nag ñu fàttalee ne mois de juillet bi ñu génne, taxe yooyu nga xamante ni moom la Trump doon génne, da ko tegoon ci kaw Brésil, ndax kat nee na taxawaay bi nga xamante si ni moom la ñuy def ci seen ancien président Bolsonaro, nga xamante si ni dañ ko doon tuumal wax ne doon jéem a def ay pexe pour di ngoy ci nguur ko ci anam goo xamante si ni jaarul yoon. Moo taxoon ñu jëloon sanction yooyu teg ko ci kaw kii. Gis ngeen sax après ginnaaw bi ñuy menacé waat waa Brésil ci wax na buñ leen attee nangam nangam buñ ko attee, waaye xëy na loolu ñuy menacé waa Brésil mel na ne tax ñu dëkk Trump, ndax keroog alxames atte nañ ko, mbir ya jeex na, ndax Cour suprême ba comme daan na Bolsonaro ci affaire coup d'état yi. Américain yooyu nag waxoon nañ ne loolu bu amee ñoom dañ ci jël ay mesures, waaye daal keroog Cour suprême, comme ni ngeen ko xamee, génne na ab dogalam ba président Brésil bi di ko rafetlu, ndax jàpp na décision boobu Cour suprême bu génn day aar seen institution Brésil yi ak seen souveraineté ak seen démocratie nangam nangam. Waaye décision bi nekkul ne comme dafa ànd ak campagne boobu nga xamante ni ci la Trump nekkoon. Moom Bolsonaro mu yemu fa sax, mu daal di wax ne décision bi dafa génn li Cour suprême dogal après ay weer bi nga xamante si ni ay enquête génne na ne gars yi sax doon nañ def ay pexe pour faat ma moom bi mu gañee te jotagul ci nguur, nga xam ne sampaguñ moom ak vice président ak kenn ci juge yi nga xamante si ne ñoo nekk ci Cour suprême. Mu yokkaat ci daal di wax ne dolli taxe yeeg yooyu moom loolu nekkul ne nekk na loo xamante si ni lu illogique la, lu xel mënta nangu la. Léegi nag ñoom ñu ña ngay séntu ne xëy na américains yi dañ leen jéem a tegaat ay sanction ak yooyu, ndax lii ñu def dañu tere woon leen ko ñu bañ. Ndax gis ngeen sax après keroog décision bi nga xamante si ni moom la waa Brésil def, ministre des affaires étrangères wu Amérique bi Marco Rubio, gis naa ko fan yi sax mu nekk foofa ca Israël di def seen yëf yooyu. Ci moom Marco Rubio ci la waxoon ne américains yi ñoom danañ fayu ci lii nga xamante si ni moom moo xew, loolu seen yoon sax. Waaye daal loolu la waxoon moom. Ba Marco Rubio moo waxoon loolu ba ministère des affaires étrangères bu Brésil bi sax di ko tontu, di wax ne Rubio loolu nga xamante si ni wax na ko ay menaces la yoo xamante si ni nekkul lu yàlla. Waaye nag du loolu mënu leen a ragalloo bay wax ne mu wax ne ñoom seen justice dafa indépendant, te Bolsonaro moom may nañ ko ay droit am ak àq ak yelleef mi nga xamante si ni moom moo war. Waaye nag ñoom seen yëf yi foofu ni muy doxee nekkul ne te kii bi dañ koy kii rek, ñoom dul dañ koy dogal rek ñu gaaw jàpp ko Bolsonaro tëj ko ci ñu gaawee. Ñoom waa.
Suprême bi am nañ 60 jours pour publier atte boobu ñu atte. Bu su ko defee, bis ci biir 60 jours yi dañ ko def. Bu ñu ko defee nag, avocat yi Bolsonaro yi ñoom nag, bis buñ ko publier, ñoom ñu daal di am 5 jours pour demande ay leeral ci lu jëm ci lu tax ñu jël dogal yeeg yooyu. Nga xam ne pour ñu jàpp ko tëj moom Bolsonaro mën naa bañ a gaawee noonu. Ministère de l'Intérieur waa Allemagne ci gàttal, ñoom fi ñu toll nii bëgg nañoo fexe daal ba delloo Afghan yooyu nga xamante si ni réfugié way daw làq yi Afghanistan yooyu nga xamante si ne nekkoon foofu ca Allemagne. Am na ñu bari ñoo xamante si ni Allemagne dañu leen a bëgg a delloo seenum réew, ndax gis ngeen bi seen jafe-jafe yooyu amee, ñoom Afghanistan ñu bari dañoo dem ci bitim réew, laqatu ci yenn réew yi. Léegi nag ministère de l'Intérieur bu Allemagne doon nañ amal ay waxtaan yoo xamante si ni ñu ngi ko doon def ak ay représentant Afghanistan pour xool yan mécanisme régulier la ñuy def pour rapatrier way daw làq Afghanistan yooyu. Nga xam ne sax nee nañu am na ci benn délégation allemand boo xamante si ni rencontré na ay responsable afghan foofa ca Qatar ci commencement wu septembre bi. Te loolu lépp rek waa Qatar ñoom ñoo doon def médiation beeg yooyu. Ñoom ñaar nag amuñu ay relation diplomatie diggante Afghanistan ak Allemagne depuis 2021 ak léegi, ndax voilà, ñu ma d'accord ci taliban yi nga xamante si ñoom ñoo yoroon réew ma, ñoom ñëw fexe ba daaneel leen, samp seen nguur. Ñoom tamit ñu xeexaat ba jël ko, Américains yi daat fay génn. Xëy na loolu deexut gaa yi, moo tax ñoom d'accorduñ ci, moo tax amuñu ay relation diplomatie. Waa Venezuela démb seen ministre de la défense bi ma ngay tuumaal waa États-Unis, wax ne fu ñu toll nii dañoo yokk seen avion d'espionnage yi nga xamante si ni moom moo yéeg foofa ca kaw Venezuela pour di leen espionner ak yooyu. Ndax nee nañ ci mois d'août bi wii ñu génn, avion d'espionnage yu Amérique yi moom yéeg na ci seen espace aérien bi lu mat trois fois pour di leen espionner. Loolu dañoo jàpp ne menace la ci ñoom. Nag nee na nag toujours daan na leen seen avion militaire américain yi ñoom daan nañ def yu mel noonu, waaye nag fi mu toll nii dafa gën a yokk. Nga xam ne léegi sax au lieu que ñu koy def bëccëg ak léegi dañuy nekk bay guddi ba guddi ñu di ko def. Ñu daal di wax ne ñun xam na Américains yi, ñun xam nañ li ñuy def, ñoom li Américains yi def xam nañ ko, xam nañ fu ñuy nekk ci géej gi, te yooyu yëpp rek ngir bëgg a indi ab guerre foofu. Foofu ci géeju Caraïbe bi. Nee na guerre boo xamante si ñoom waa Venezuela bëgguñu ko, peuple Caraïbe bi tamit ñoom bëgguñu ko. En tout cas mbir màngoog ñoom nag xëy na tooguñ di seetaan moom, ñu ngay wàcc, ndax gis ngeen fan yi passé nii rek moom seen président bu woona population yi pour ñu jël ay armes yi daal dem ci yenn caserne yi pour di mën a entraîné wu naka la ñuy tiireek yooyu yëpp. Gis nga yooyu defoon na ko di wooñ lenn ci nit ñi pour ñu def loolu. Waa États-Unis ñoom seen bu ñu sukkandikoo seen nu mu tudd sax ki jiite seen trésor bi, maanaam seen secrétaire américain bi jiite bi nekk foofu ci trésor mooy Scott Bessent, dafa déclaré ne ñoom États-Unis ñu ngi ci point da pour am benn accord ak waa Chine ci lu jëm ci application TikTok bi. Nga xamante si ni ci jamono yi ñoom waa États-Unis ak délégation commerciale bu Chine bi ña ngay amal ay waxtaan foofa ca capitalu espagnol bi di Madrid. Ba tey moom ñoom Américains yi mu daal di wax ne ñoom bu ñu amul accord.
Trouvé wut accord ci li jëm ci TikTok, nee na loolu du affecté tamit relation globale yi nga xamante si ni moom la États-Unis seq ak waa Chine. Ba tey moom secrétaire Bessent mu daal déclaré ne avant muy dugg ci salle de négociation bi. Situation yi ni mu nekkee nii nag mi ngi avancé, baax na trop. Nga xam ne ñoom daal TikTok nii mu toll ci àdduna bi, succès bi nga xamante si ne am na ko moo tere nelaw Américain yi. Ñoom kay nañ jéem a def application bu ko mën a concurrence, waaye ñoom daal xalaatuñ ko. Ñoom li ñu bëgg mooy ginnaaw doole ji mu am ci àdduna bi moom, force ñoo Amérique, doomi Amérique ñoo ko war moom. Chinois moom giñ ko moom, moom moo leen naqare. Moo tax toujours lu ña ngi koy def bu ne dañ ko war a moom. Gisoon ngeen sax ñu dem ba ne dañ koy ba tere ko foofu ci États-Unis. Léegi nag ba mu yàgg ñu daal ne dañ koy suspendre tere googu pour mën a amal ay waxtaan, pour fexe naka la ñuy def daal ba gars yi mën leen koo jaay. Xam nga ba fi mu toll nii moom pareeguñ sax pour kii. Gis naa ba tey moom mi wax ne prolongation du délai pour interdire TikTok foofu ci États-Unis, nee na day dépendre, li ci ëpp boog day dépendre ci discussion yi nga xamante si ni moom mooy am tey ci altine ji la ciy tukki. Loolu da ci kii da ci dépendre. TikTok nag moom fi mu toll nii moom bu ko gars yi chinois yi sax xaw, est-ce que dañ ko nangoo jaay? Bu ñu ko nangut a jaay moom, waaye États-Unis dañ koy tere seenum réew rek. Te loolu moom yaakaar naa mënut a wàññi TikTok lu bari, donte nag foofu ay millions yi millions yi nit personne ñoom ñoo koy utiliser foofu ci États-Unis. Waaye États-Unis donc du ci àdduna bi. Xëy na nag ñoom influence bi ñu am, nga xam ne moom buñ ko tere woon foofu ci États-Unis tamit, buñ xoolee ne mbir mi doxul ci ñoom, lañ ci bëgg amuñu ko tamit, day jéem a influencer seen mbokki européens yi pour ñu koy bañ a utiliser ak yooyu. Ndax gis ngeen fi ñu toll nii sax influence nañ seen yenn mbokk yi européens yi, ba fi ñu toll nii ñoom dañ koy tere seen yenn dirigeants yi, ndax neen leen application bi gars yi dañ ci jaar di espionné ak moo tax yenn kilifa yi ruñ ko yor nangam nangam, buñ koy def seen téléphone yi ñu yor, am yenn fonctionnaire yi duñu ko yor. Te loolu lépp rek xëy na influence gi leen États-Unis influence moo tax. Waaw, ñoom nag nekkul ne TikTok dong la ñuy waxtaan ci mbir mi, ba ci yeneen mbiri commercial yoo xamante si ni diggante dox na ci diggante États-Unis ak Chine, yooyu yëpp bëgg nañ cee waxtaan. Waa Corée du Nord ñoom nee nañ puissance nucléaire bi nga xamante si ni moom lañ nekk, nee na loolu moom duñu ci dellu ginnaaw. Loolu lañu wax. Nga xam ne fi mu toll nii ñoom waa Corée du Nord dafa am réew yoo xamante si ni dañoo bëgg fexe waxtaan ak ñoom naka la ñuy fexe ba Corée du Nord dootu nekk réew mu am arme nucléaire. Seen ndaw yi yeleen toogal foofu ci Nations Unies daal di wax, ñoom ñoo ko wax ne position bi nga xamante si ni moom lañ nekk kem en tant que état boo xamante si ni dafa am ay arme nucléaire, loolu moom duñu ci dellu ginnaaw. Mu daal di loolu nag xëy dañ ko wax pour tontu yooyu nga xamante si ni moom la Américain yi wax, pour ñu may wax ne ñi dañ leen war a may temps tuuti pour ñu mën leen a tàq rek seen arme nucléaire yeeg nangam nangam. Yemuñ foofu sax, ndax dañoo jàpp ne ñoom waa Corée du Nord jàpp ne pexe yi nga xamante ne Américains yi da koy def pour fexe ñoom ñu tàqali kook seenu kii, nee nañ loolu ay provocation la yoo xamante ne Américains yi da koy def di dugg ci mbir yoo xamante ni seen yoon nekku ci, ñoom la concerné. Seen mbir arme nucléaire ñoom seen mbir bopp la yoo xamante ni yoonu Amérique nekku ci. Te nee na ñoom fi mu toll seen arme nucléaire moom lañ yor, yoo xamante ni moom option bi nga xamante ni moom lañ yor pour mën défendre seen dëkk bi contre menace nucléaire yu Amérique yi. Koo fàtte woon wax sànq bay wax affaire Chine bi, seen waxtaan ak Américain yi, waaye parti démocrate daal am na ci ay membre am yoo xamante ni ñoom booloo nañ wax ne dañuy booloo nañ di woo Donald Trump pour Pour mu conclure benn accord commercial boo xamante si ni day limiter production chinois bi, li Chine di produire, accord yoo xamante si ni da koy limiter. Ñi daal Chine dina tee nelaw. Gis naa nag, xëy na dinaa ci egsi, waaye mën naa ma bañ ci egsi, mooy wax affaire Palestine ak yooyu. Maire New York bi wala boog candidat démocrate yi, seenub candidat nga xamante si moom lañ bëgg a samp bopp pour mu nekk seen candidat pour nekk maire New York. Nee na bis buñ ko sampee bu mu nekk candidat démocrate, bu gañee élection maire yeeg yooyu ba nekk maire New York, dana tere Netanyahu muy dugg foofu ci, muy ñëw foofu ci New York. Bis bu fa ñëwatee dañ ko jàpp. Loolu moom mi nga xamante si ni nee nañu y a de fortes chances pour mu nekk candidat wu démocrate yi ci élection maire yi foofu ca New York. Te nee na bu gañee loolu lay def moom. Te def Netanyahu bis bu fa duggatee moom daañ ko jàpp. Trump démb waxi l'OTAN la doon wax tey, bërki démb bokk, démb waxoon naa ko. Tey nag moom waxi l'Union européenne lay wax. Moom mu ngay woo waa Union européenne pour ñu taral sanction yi nga xamante si ni dañ ko teg ci kaw waa Russie. Dañ ko war a gën a taral ba noppi arrêté di jënd pétrole Russie bi. Xëy na nag ñoom la ñuy carte Amérique yi, xëy na dañoo jàpp na bu gaa yi bàyyee jënd pétrole Russie bi, faaw dañuy jënd pétrole ci ñoom. Xëy na ñoom mën naa am loolu lañ jàpp xëy na, waaye boobaa day cher ci ñoom ndax Amérique dafa sori, États-Unis dafa sori ci ñoom. En tout cas daal loolu la wax ne nañu arrêté di nañ taral sanction yi ñuy teg ci kaw waa Russie, arrêté di jënd pétrole russe bi. Mu daal di wax ne nag waa Bruxelles, bu ko waxee nag waa Union européenne, xëy na moom la ci jublu, defu maanaam li ñuy def doyul ci mbir moom, liñ ci def doyul. Mu daal di wax ne waa européen ñoom dañoo war a jéem a yëngat nag, def dara au lieu que ñu nekk fii toog di xaar waa États-Unis di def dara, ñoom tamit dañoo war a def dara. Bu dee nag ci biñ ko laajee ci lu jëm ci possibilité wu ñaari président yi daje, muy Volodymyr Zelensky président Ukraine ak Vladimir Poutine président Russie bi, biñ ko laajee ci lu jëm ci loolu, yenn possibilité moo am pour ñu daje, dafa wax ne fi ñu toll nii bañante gi nga xamante si ni moom moo dox ci diggante ñoom ñaar, nee na kenn mënu koo melal. Nee na fi ñu toll nii dañoo bañante trop trop, ba bañante googu nga xamante si moom moo dox ci diggante Poutine ak Zelensky, kenn mënu koo melal, kenn mënut a wax nu mu mel. Mu daal di wax nag moom xamul ba xam ñoom ñaar danañ waxtaan wala déet. Mu ne nag moom dana continuer di def négocier, di négocier, waaye nag nee na bañante gi daal dafa tar lool lool gi dox ci diggante ñaar ñooñu. Chef de cabinet wu président Ukraine moom mu ngay wax ne li nga xamante si ne dañuy proposé wax ne comme waa Russie ñu jox leen seen alal ji nga xamante si ne dañ ko bloqué ndax guerre bi, su ko defee guerre bi daal di mën a arrêté. Nee na loolu proposition yooyu, André Yermak, chef de cabinet wu président Ukraine, nee na loolu moom duñu ko nangu, duñu ko nangu, ndax ki nga xamante si ni moom mooy tooñ, faaw mbir mi da ko war a coûter cher. Loolu sax est-ce que waa Russie dañ ko nangu rek? Xam ni sax chef de cabinet président Ukraine mooy wax ne loolu ñoom duñu ko nangoo yooyu, waaye man jàpp naa ne est-ce que waa Russie danañ ko nangu, ndax ñoom alal jooju képp rek yaakaaruma ne jox leen ko rek dana tax ñoom ñu nangoo bàyyi xeex beeg yooyu. Démb tamit ministère de la défense bu Russie am na ci benn dëkk, xëy na du dëkk bu mag nag, boo xamante si nanguwaat nañu ko, bokk foofu ci Dnipropetrovsk, foofu la bokk dëkk boobu ñu nangu. Su yoone yi yamane nag ñoom li ci tekk daa mel ne wàññeekuwul. Léegi boo dee xool sax day mel ne léegi dañ koo gën a yokk, ndax boo dee xool daanaka chaque jour rek wala lu ko jege nga dégg ñu lu ñu defate. Ñoom démb annoncé nañ wax ne ciblé nañ foofu ci sud Israël ba Utilisé na ñeenti drone, ba wax ne ñeenti drone yooyu ñu utilisé, ñett yi moom ci aéroport Ramon bi nekk foofa ca Eilat moom lañ ciblé noonu. Ñeenteelu drone bi ñu wax ne benn cible militaire bu nekk foofa ca Noxab. Canal 12 Israël dafa wax ne seen chef d'état-major armée Israël bi démb ci dimanche yi xamal na kilifa yi politique yi, wax na leen, xamal na leen ne ñoom duñu gañe Hamas militairement wala politiquement, même sax buñ demoon ba nangu dee ci seeni loxo ville Gaza bi, loolu mënut a tax maanaam ñoom ñu gañe Hamas. Loolu la Canal 12 wax ne chef d'état-major armée Israël moom moo ko wax ci réunion de sécurité boo xamante ni premier ministre ba moom moo ko jiite woon, Benjamin Netanyahu, démb ci dimanche ci pour xool ci di waxtaan ci lu jëm ci mbiri guerre bi foofu ca Gaza ak dossier wu prisonniers yi avant ñuy commencé seen opération terrestre boobu nga xamante si ni nee nañ lu nar a yaatu lay doon. Ci la leen seen chef d'état-major bi xamle lool, xamle ne moom malgré ba léegi nag ñu ngi jàpp seen objectif yi nga xamante si ne am nañ ko ci guerre bi, waaye nag armée bu mënut a gañe Hamas, même bu fekkoon ne dafa dem ban